Xam nga, pour wax la ne.
Daa baax.
Non, problème yi damay wax ne lii.
Waaw, vas-y.
Bu ñu nañ gën a pousser enquête bu ñu def fii Mame Ndiaye Savon, gis naa booy yi ku ne di wax naa di gaawantu di kii, bu ñu leen braqué ci kee mën na nekk neew ma nag mën na xamanteeg waa ji, mais doomu Seex Taal Jum, mais du caaxaan. Bu la ñëwee di la jox mbir, mën nga xaritoog moom, te moom li mu def bëggul ko xam. Ki du dafa def couverture, mais bëggul ku ko xam. Kon loolu ça n'a rien à voir ak jox nit ki oto mu dem def ci nangam. Du tee nag mën na nekk suspect, mais niñ bëgg a def parce que soxna si la ñu jël affaire yi parce que kii am bët yooyu baaxul quoi. Te am na loo xam ne xaajul ci jigéen. Niñ def Nabou Leye benn enquête entre heure 24 heures, 12 heures ak kii muy PM ak lële nu mu tëdd diggante boobu képp ñu ne borné na, mais njuumte loolu alkaati bi def loolu, mais dañu war a rëq ndigam, dañ ko war a rétrograder. Bon, diggante 12 heures ak nangam ñuy ci la problème bi am di. Maanaam comme 24 heures, 0 heure ak 12 heures. Mu borné midi, mu borné midi, ñu jël midi boobu def ko à la place de nangam nangam yooyu, maanaam yooyu erreur yooyu baaxut.
Ah, nga yàq àdduna nit.
Waaw, yàq àdduna nit ki, bàyyi innocent kii coupable moo gën tee innocent. Gars yi nañu moytu par exemple tudd tur daal di gaawantu. Gis naa même juriste Thioune di ko wax naan non Diouf di ko wax naan Mame Ndiaye Savon na moytu di indi évoqué article 184, ah, blanchiment de nangam ak yooyu yëpp mën na nekk, mais affaire bi tollagut foofu. Nañuy bañ di jeter nit ñi en pâture comme ça noonu, projecteurs yi braqué. Loolu sax day tax ñeneen ñi mën a raw, parce que benn Mame Ndiaye Savon ni mu suufee lii bu ñu koy enquête, mais bëri na ñoo xam ne mën na restaurant bi tabax foofu édis nangam ak kii nu mu tëddi moyen de kii jëfandikoo mu mën ko so kii de couverture ay oto ay nangam ak nangam yoo xam ne ak foofu nam ko defee sécurité ba fa nekkee, loolu duy jaaxaan. Kooku bu ñàkkul pexe am na ba noppi. Te li ma la ko waxee sànq rek, gars yi dañu aayoon ci doomu borom alal, lu ne mën na ci nekk ah ba ci parce que gars yi nguur gu saay-saay day bañ yenn. Moo tax enquête bi nañu tey tuuti, bàyyi ni ñu bañ a jël surtout jigéen teelal ko kii di tiital ak yooyu, loolu baaxul. Micro dafa xaw a doy, dafa sensible quoi. Média nañ ci tey, xam nga gars yi baax nañ trop, ndaw lañ, ñi ngi def kii, mais nañ moytu people bi de trop quoi. Voilà, na affaire bi da nga koy defee ak responsabilité. Maa ngi tuub ah, sama frère la muy juriste Diouf, voilà.
Omar, l'affaire Kocc ci net bi la de, te yow daanaka net bi moom am nga ci xam-xam.
Waaw, man de li may am mooy cybersécurité. Cybercriminalité. Il faut lutter contre la cybercriminalité. Ñoom seen procédé lu yomb la, dañuy jël say données. Après ñu lay chanter loo quoi. Jox ma xaalis sinon ma publier ko. Loolu la waa ji doon.
Donc moi démb sax ci émission bi ñu doon def fii démb, am na benn xale bu jigéen bi moom message, après moo woo ko. Mu ne moom elle a subi même sort bien. Kocc daf ko woo, am ay vidéo, mu woo ko ne ko jox ma nangam nangam.
Noonu la ñuy def.
Xale bi ne ko man awma sax 10 000 francs.
Waaw, noonu la ñuy def.
Mujj gi xale bi li ko may chance mooy nekkul nit ku siiw. Mais sinon kon vidéo bi Dinañ ko
Da koy publier. Donc ñoom noonu la ñuy def. Même kaay ma wax la, am na ay banques yu ñuy kii de. Di hackers yi. Ñu ngi non.
Mais li def surtout gouvernement bi jamono yële.
Waaw, mu ngoog.
Mais li ko attaqué.
Waaw.
Loolu lu bari la loo xam ne buñ koy bu ñu braqué ci Mame Ndiaye Savon day tax gars yi.
Waaw.
Voilà, am na yeneen kii yu ñu war a mën a viser quoi.
Jar ci Lii maanaam lii mën na dépassé na loolu.
Dëgg la.
Dañ ko foog nii lii dafa oyof, lii moo ci gën a tuuti. Maanaam am na ci ay entreprises étatiques yu ñu kii yu ñu akkee yàggul dara ah. Ak ay banques yu ñu akkee, mais du xam nga duñ ko siwal. Léegi nag dañuy jël seeni données pompé ko. Ba pare di leen laaj xaalis. Di leen virer leen xaalis bi, sinon seen données yi danañ ko jël jaayaat ko wala nangam sangam. Donc loolu moo tax nag état bi war a am taxawaay bu mat pour lutter contre la cybercriminalité. Bépp moyen bu mu soxla nañ ko ko jox. Maanaam bu fekkee ni dafa laaj formation, nañ former policiers yi ak ñuy gérer loolu. Bu fekkee dafa laaj matériel, nañ ko jënd teg, parce que lii dafa am solo. Buñ ko bàyyee rek, problème yu rëy la mën a indi. Imaginer nit ñi denc seen xaalis ci banque, nit ake banque bi jël xaalis bi, fan la ko banque ba da waxee? Nit ñi fa dencoon seen xaalis, fan lañ ko waxee? Par exemple, imaginer ay données yoo xamante ni confidentielles, ñu hacké surtout palais par exemple de la République, daal di jël données confidentielles yooyu jaay ko à un pays boo xamante ni suñu noon la, pays boobu utiliser ko contre Sénégal, exemple. Donc foofu la curseur bi war a nekk, mooy lutter contre la cybercriminalité, bañ a nekk ci ay détails quoi.
Mbiru Kocc.
May daaw daa mel ni ki gars yi matale rek de. Saa moom li mu ci wax yaakaar naa mën na sëkk. Seydina Omar itam.
Oui.
Pareil, bon, peut-être ci côté social bi mooy nit ñi jéem a fexe gën a ñàkk seen bopp rek.
Oui.
Moytandiku yenn yi ba parce que en fait si la matière n'existe pas, waa ji après mënu koo récupérer ba di ko tasaare daal. Donc xam naa di nga xam fi may waxee. Donc il faut que juste que nit ñi aussi gën a ñàkk seen bopp, gën a sécuriser seen jëmm yi rek. Donc je pense que.
Mais xanaa di nga wax ci directeur Coach Banque bi doon jël koppar ci xaalisu ci banque ci kii sëñ bi nag.
Ah, ok,
Ah, wax dëgg yàlla, le directeur de Coach Banque à Touba a été arrêté pour un présumé détournement de 78 millions de francs CFA ci compte ku tedd ki.
Waaw, non, ku jubadi moom am na fu ne.
Loolu moom yéeme na moom.
Waaw, xam nga jubadi moom.
Waaw.
Am na fu ne, am na ci famille bu ne, am na ci kër gu ne, mais des fois aussi c'est pas pour rien nit di jël alalam di ko yóbbu banque. C'est-à-dire si la banque également faillir ba mënul sécuriser sa alal comme ça, parce que dem si banquier la, mais tey c'est-à-dire certaines sommes, yow boo ma joxoon chèque, ma dem à la banque, yenn sommes yi balaa ñu ko set, balaa ñuy tirer la kii, ben dañ lay woo. C'est-à-dire sa gestionnaire day jël chèque bi daal di ñëw teg, xool d'abord ndax signature yi conforme nañ. Bu méngoowee ba pare, mu xool montant bi. Su fekkee yenn montant yi, man mii di wax ak yow, il m'est arrivé ma jot chèque bu 300 000 francs, dem banque, ñu ne ma toogal xaar. 300 000 bëriwut, ñu ne ma toogal xaar. Ma toog, ñu vérifier déjà les signatures ba xam conforme na ba pare, woo effectivement gestion kii bi, signataire compte bi, ne ko effectivement ndax yaa émettre tel chèque? Mu ne waaw, maa ko émettre, ñu soog ma koo fay. Donc loolu xam nga c'est un problème, parce que dans une banque, chef d'agence ak ki nga xamante ne mooy gestionnaire de compte bokkuñu. D'ailleurs des fois boo fa ñëwee fekkoo fa sa gestionnaire de compte, dañ naan la xaaral mu ñëw wala attends ñu woo ko. Doo dina la demal ci chef d'agence bi pour que mu certifier chèque bi. Donc moom laay wax ni quelque part aussi il y a eu des failles au niveau de la banque même. Donc loolu da cee joué. Maintenant nag xam nga malheureusement ki la war a protéger bu la fexee léeg-léeg pour nga rëcc ci du yomb. Donc loolu moo fa xew, mais bon, mu ngi noonu.
Banque bi.
Waaw, def seen li maa ngi dégg sax ne sëñ bi jéggal na ko, mais nag li ma wax sëñ beeg yërmandeem, waaye nag ak état li mu war a def, man dama jàpp ne waa ji ku ñu war a rëq ndiggam la. Fi mu ko dóoree foofu benn la, beneen bi muy banque war a am confiance buñ ko war a, beneen bi mu sant yu mu sant bu ñu war, bu ko saa wolof waroon a def, ki sant Touré bu ko naroon a def, buñ ko waroon a def, xam naa ne yoon du différencier loolu, mais man de wax dëgg yàlla bu ko sant si sàccee fii wala ku sant Mbàkke wala nangam nangam, yar bi daa war a gën a dal. Xaw ma lu ñu war a mën. Waaw, dafa war a nekk circonstance aggravante, waruñ ko ci teggil dara lu toll ni tarfatal ay ànd ak sëñ bi lim jéggale yëpp, lim am moom la joxe, parce que yaakaar naa ne baax na lool, waaye yàlla nag moom kenn du baax ba yegg ci moom, te am na lu mu wax ci sàcc. Beneen bi mooy ay nit dañuy ñëw di jël, am na ñoo xam ne.